Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek sàkkuteef bi nga xamante ne rek njabootu Didier Badji daal dinañu koy sàkku nag ngir ñu auditionné kii di Ismaïla Madior Fall. Moo waral rek ñu daal di déposé nag mbir mi ci kanamu juge d'instruction. Mbir mu nu mel nag, laaj bi ñu samp moo dina nag ndax juge bi ci jëmmi boppam rek dina convoqué kii di Ismaïla Madior Fall, ginnaaw njabootu ki nga xamante ne rek ak ay jege ñaale ak ay xaritu ndem si Yàlla di Fulbert Sambou ak Didier Badji nag dafay ab jàkkaarloo ak presse bi di sàkku rek ñu indi ay leeral ci génnu àddina ki nga xamante ne moom mooy Fulbert Sambou ak anam bu doy waar bi nga xamante ne rek moom la Didier Badji réeree, kenn gisul ko. Ci mbir mu nu mel nag waral ñu déposé ci kanamu table juge d'instruction bi nag ab requête ngir auditionné bu baax nag ki fi nekkoon ancien ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall, ginnaaw déclaration yi nga xamante ne rek def na ko ci boobu lee mbir ci plateau bu Maïmouna Ndour Faye. Ñu fàttali leen nag moom ci jëmmi boppam dafa daal di préciser ci xalaatam ke ne ca boobulee émission nga xamante ne rek nekkoon na fa ganu Maïmouna Ndour Faye niki 3 juillet 2024. Ci boobulee émission nag, tombek bésu àllarba ci ngoon, ak kii di Maïmouna Ndour Faye foofa ca 7TV, daal dinay réagir nag ci anam boo xamante ne rek nee na anam bu xaw a doy waar la. Naam relance yi nga xamante ne rek jamono ji moo ko ca dal di fekk nag xaaru ko woon benn yoon, ginnaaw bu mu yëkkatee kàddu rek ca coowal Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ci mbir mu nu mel nag, nee na loi amnistie bi lañ wax ne rek moom moo ko dal di ragg. Nee na moom ci jëmmi boppam nag la mu tontoo dafa wax waaw rek, waaye nag gunduwul ne boobule loi ci lañ ko daal di boole. Nee na nag ma ngay daal di indi ay leer rek ne mbir mi amul benn rapport rek ak lii di loi amnistie, ndax tontu bi nga xamante ne rek tontu na ko, naam am na ab erreur, waaye nag dafa bëggoon a jéggalu ci kanamu téléspectateurs yi ak njaboot gi, ndax nag ñu ci bëri dañoo gis ne rek kàddu yooyu mu yëkkati dafa daal di doy waar. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mu joxe boobu lee xibaar, ñoom njabootu ñaari victime yi nag ne nañu daal ki fi nekkoon ancien ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall nag war naa xam lu leer ci disparition bi nga xamante ne rek ñaari militaires yooyu def nañ ko. Ñu fàttali leen ñoom ñaari militaires yooyu yëpp kenn ku ci nekk rek dafa réeroon. Bu dee kii di Fulbert Sambou, ñu ngi ko gis mu ñàkk bakkanam ci wetu corniche est bu Dakar, ci côté Cap Manuel. Bu dee Didier Badji moom, ba léegi ni rek kenn gisul ab néewam. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.